Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel Ali Imran TV di ñu topp ci internet bi, ñoo ngi leen di nuyu. Seen émission At-Tadabbur, émission bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane Alquranul Karim, téere Borom bi subhaanahu wa taala. Afala yatadabbaruuna Alquran. Seen émission At-Tadabbur a ngi noonu di tolloog settantal, ñu xoolaat téere bi, waxtaane ko, nuróole yi ci nekk, njàngiin yi ci nekk, njàngat mi ci nekk, topp Alquranul Karim. Ali Imran TV lay amee ay bis gu jot. Seen mbokk Mbacke Sylla ngeen ci àndal, ànd ak imaam Aboubacar Traoré, mu indi ay njàngatam ci téere bi. Mbokk yi, Alquranul Karim suñu dund la, moo ñu netti la xewoon démb, nett li ñu lii ñuy dund tey, te moo ñuy wax la nar a xew ëllëg. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Topp leen ñu, ñu ànd settantal téere Borom bi subhaanahu wa taala ci Ali Imran TV, ca kaw ca kanam.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ànd ak association Ali Imran Asura. Ku ko wax sa xel day dem ci Oustaz Alioune Sall, waaye day dem ci taxawaayu Ali Imran. Ci biir Ali Imran TV ngeen ko fas yéene amee. Oustaz Alioune Sall teew, Imaam Ahmad Dame Ndiaye teew, ñu indil leen thème bu méngoo ak jamono ak suñ mbiri diine, firi leen ko, faram fàccee leen ko. Oustaz Alioune, bis boobu daa mel ne jar naa waajal.
Bis boobu jar naa waajal, sëñ Mbàkke. Waajale ko nañ ko daan waajale, rawatina nañ ko waajale daaw.
Dëgg la.
Ren nag Yàlla daa def ñu am suñu yëfi bopp, parce que ci ne jaarale incha Allah bu ñu tam xaritee ba ca ëllëg sa, muy Ashura, ñu defe ko nañ ko daan defee. Buñ ko mënta defee fañ ko daan defee it, defe ko nañ ko defe woon daaw, te am luñ ci yokk incha Allah.
Ñu war a ànd ak mbokk yi ci benn plateau spécial ci biir Ali Imran TV.
Ali Imran TV, benn plateau spécial, Cheikh ko suñu mbokk sa Ahmed Dame Ndiaye, Cheikh ko yow mi nga xam ne bu keroog yaa yor kàddu gi di jox ki ak di jox ki incha Allah.
Incha Allah, loolu am na solo oustaz. Xam naa kon ma bàyyi la nga woo ñi nga xamante ne mooy partenaires yi ñu war a ñëw ànd ak ñun ci sponsorisé jotaay bu mel noonu, waaye woo it ñi nga xamante ne ñooy abonné yi nekk ci biir chaîne bi, ñu ànd waajal ko te partagé ko, yëgle ko ba mu gën a yaatu.
Wax ji am na solo. Jombul ñi nga xam ne ñooy sponsorisé, bind nañuy lettre pour bëgg a dem ci ñoom, ndax ñu jàpp ci liggéey bi, seen bi mën koo tas, ñëpp jot ci. Rawatina ñi nga xam dañoo abonné ci seen bi ba noppi nag di laal notification boobu, sëñ Mbàkke, te di ko partagé. Bëgg nañ daal ñëpp seetaan ko ci bis boobu incha Allah, ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Macha Allah, loolu am na solo. Kon soppey Oustaz Alioune Sall yi, ñi nga xamante ne seen diine ñor na leen, ñi daan bàyyikoo ci région yi, di bàyyikoo ci biir dëkk bi, di ñëw ca terrain Castor di ànd ak Oustaz Alioune Sall ak association Ali Imran. Ren Ali Imran Asura ci biir télévision Ali Imran TV la ko fas yéene amale. Jërëjëf, kon nag dig daje booba incha Allah.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا.
Alhamdulillah, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seetaan Ali Imran TV, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, ñoo ngi leen di bégee, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaayu Alquran bii di Atadabbur. Atadabbur ngeen di ci ànd ak Oustaz Aboubacrin Traoré, waaye nag saa su nekk ñuy ñëw di waxtaane téere Borom bi subhaanahu wa taala. Jaajëfal leen bu baax a baax. Gis nañ ne mbokk yi Alquran ñor na leen, safoo nañ ko, jox nañ émission bi wàccuwaay bu rëy rëy. Ñoo ngi leen ciy nuyu tey bég ci ñoom, di nuyu Ablaye Baax ci caméra bi, di nuyu Pape Doudou ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi ba mu jag. Amaan mbégte ci feggoo waat ak suñu xarit imaam Aboubacar Traoré. Imaam, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yaa sayyidil karim, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara ñu nit.
Jërëjëf.
Yaa safir al Quran.
Alhamdulilah.
Di la ñaanal borom subhanahu wa taala tawfiq.
Macha Allah, amin.
Yàlla yokk fan yi, wéral cër yi.
Amin yaa rabbal alamin.
yàggal la suñu kanam.
Amin, amin.
Di nuyu al ustaadul jalil Cheikhana Ali Sall, di nuyu Pape Doudou, di nuyu Cheikh Ablaye Ba.
Ndeysaan.
Di ziyaare ñëpp.
Jërëjëf.
Waaw, vraiment Di kontaan ci yéen, di kontaan ci waa Ali Imran TV ci liggéey bu am solo bi ñuy def.
Ñu baax lañ, jërëjëf.
Waaw, macha Allah.
Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax waa Ali Imran TV yëpp. Tàmbalee ko ci Oustaz Alioune Sall ak mboolem koo xam ne yaa ngi génn ci scène bi, ak ñi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi ba mu jag. Tàmbalee ko ci Soxna Fat Diallo ak Pape Doudou ak technicien yi, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi def ay émission, ñoom Oustaz Kandji.
Ndeysaan, waaw, Oustaz Mor.
Waaw, Oustaz Mor. Mor Jogo, Mor Mbaye.
Waaw.
Ñaar ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Macha Allah, jàmbaar la.
Sëñ Cheikh Dieng, Soxna Kumba Diop wala Soxna Kumba Sow, sama doom.
Kumba Sow.
Ñu ngi koy nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci scène bi yëpp. Ah, imaam, yow di la jaajëfal bu baax a baax, di bég ci atadabbur. Mbokk yi, ñu ngi bég ci alxuraan ji bu baax a baax.
Ndeysaan, alxuraan a mel noonu Waaye yaay xorom si, yaay suukar si.
de. Dëgg la. Ndeysaan.
Lépp yow la de.
Ñaar yooyu de, bu ëppul rek mu baax.
Waaw, bu ëppul rek mu baax, macha Allah.
Nee nañ booy lekk ñam ba sa xel dem ci xorom rek, bay bon nga suur, ndax xorom moom daa war a neexal ñam bi, waaye bu sa xel demee rek baaxatut.
Baaxatul.
Mooy saf na ba mu ëpp wala manqué na.
Manqué na. Suukar it noonu.
Suukar moom léegi sax ñu bari dañ koo bàyyi, ndax nee nañ daa bari feebar yu buy joxe. Suukar su bari baaxut.
Baaxut.
Moo tax ñaar yi ma def garaaw na de. Xanaa may moytu rek benn bañ ci ëpp.
Ah, bu si nekk rek moom.
Waaw.
Bu dee ñamu xorom moom.
Waaw.
Ah, xorom see kay neexal.
Ñamu xorom mënta ñàkk xorom.
Waaw, ñu te ñàkk xorom.
Ñamu suukar mënta ñàkk suukar.
Jeex na. Kon yow li ustaad yi wax, mënuma laa ñàkk.
Ndeysaan.
Kon at tadabbur munu laa ñàkk.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Noonu rek la war a demee.
Waaw.
Noonu rek la war a demee, ndax jotaay la boo xam ne jubluwaayu jotaay bi ak yi ñu séq ci yeneen jotaay yépp mooy gën a xiirtal nit ñi ci alxuraan.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Gannaaw bañ ci xiirtalee suñ bopp, waaye ñu gën a xiirtal nit ñi ci alxuraan.
Dëgg la.
Moo tax alxuraan bu doon nit la, daa bëgg ñu koy waxtaane. Xam nga am na nit koo xam ne bëggut ku ko waxtaane ndax da koy déranger, waaye alxuraan moom bu doon nit la, daa bëgg ñu koy waxtaane.
Dëgg la.
Alxuraan bu doon nit la, daa bëgg ñu koy wone. Maanaam moom daa war a am ñu ko porté, génnee ko di ko wone.
Dëgg la.
Di ko wone ci di ko wax ba nit ñi gën koo bëgg.
Dëgg la.
Waaye di ko wone ci seen comportement ba ñëpp bëgg leen a nuru.
Ndeysaan.
Bëgg leen a nuru. Jamono ji ñuy wax ci taalibe yeeg daara yi, imaam, dama doon wax ne ñun ñu jóge ci daara ji dañoo war a doon ambassadeur u daara.
Dëgg la.
Léegi ni ñu koy defee mooy bu ñu jëflanteeg nit ci wàllu xaalis, ak lu xaalis ba bari bari bari, te fekk ñu ñàkk lool wala ñu banque lool, ñu jaayante ba wone ci ak ngor.
Dëgg la.
Buñ ñee waaw diw lu tax moom mu mën a suur xaalis bi te yorul dara, nga ne parce que alxuraan laay déglu moo tax.
Dëgg la.
Moo tax du ma jël lu ma muumut. Bu fonkee rendez-vous ba du ko tardé, nit ñi di ko bëgg a alak, ndax ku fonk rendez-vous gars yi ci sa temps la ñuy fo. Waaye mu ne alxuraan moo ma yar, moo tax damay fonk rendez-vous. Defe naa loolu mooy modèlu wone alxuraan ci anam gi nga xam ne moom la gën a rafete, parce que alxuraan léppam moo rafet.
Loolu mooy alxuraan. Parce que moom dafa ñëw pour defar doomu aadama.
Dëgg la.
Li yundira man kaana xayya.
Mi ngoog.
Dafa ñëw ngir waar, ngir defar, ngir yee, ngir niñ koy waxate cuub ki nga xam ne mooy sibghatallah, wa man ahsanu min Allahi sibgha. Waaw, kon ki nga xam ne mooy dund mooy ñun ñi nga xam ne ñi ngi nekk ala qaydil xayaat.
Wallahi.
Yal na Yàlla barkeel suñuy dund.
Amin.
Xëcc suñuy dund bu baax a baax a baax.
Amin yaa rabbal alamin.
Guddal fan yi, ànd ak wér. Kon ñun la ñëw di waxal.
Dëgg la.
Ngir fekk ñu ci benn point, mu jëlee ñu fa yóbbu ñu ci point bu gën.
Wallahi.
Ngir fekk ñu ci benn bërëb nga xam ne bërëb ba mënuñu faa sax, faw ñu dem ci beneen bërëb, mooy destination finale bi.
Wallahi.
Mooy dinañ ci ñëw ci biir saar bi. Inna ila rabbika rujaa.
Wallahi.
Léegi nag naka la lay jëlee foofu nag yóbbu la ci beneen point bi nga xam ne mënta ñàkk. Innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaaqi.
Wallahi.
Léegi nag nan la lay préparer, defar la, former la, préparer la nga mën a dem foofu. Léegi nag yan jikko, yan moral, yan melokaan, yan doxalin, alxuraan loolu rek a ci nekk.
Dëgg la.
Moo tax boo ko xoolee commencé Baqara ba minal jinnati wan naas, lii defar doomu aadama rek a ci nekk. Kon li nga wax loolu mooy dëgg.
Dëgg la.
Alxuraan ci ki mu nekk dafa war a feeñ ci say kàddu, feeñ ci say dox, say doxalin, feeñ ci say jëflante. Loolu mooy yoon. Waaye waruñu ko théoriser rek mu nekk loo xamante ni théorie rek lay doon. Boobaa du ñu jëriñ.
Dëgg la.
Boobaa day mel ni comme rek comme néew bi bu ñu solal alxuraan rek, wala mbaam bu ñu sëf alxuraan, mbaam sëf bu ñu sëf alxuraan, comme ni ko alxuraan ci boppam waxee.
Dëgg la.
Ndax bu fekkee yaa ngi dund alxuraan waaru la, yeewu la rek, kon day mel ni un cadavre ambulant rek boo jox alxuraan, wala mbaam bu ñu sëf alxuraan, kamasali ximaar yaxmilu asfara.
Macha Allah. Kon neexaayu alxuraan tegtalew ne alxuraan ay woy la, wala muy loo xam ne des ci bànneexu noonu rek bàyyi. Aaya ji nga jàng léegi dafa am solo lool, muy li yundira man kaana xayya. Xam nga li jiitu loolu borom baa ngi wax in huwa illa zikrun wa qur'anun mubin.
Allahu akbar.
Door a wax nag li yundira man kaana xayya. Alxuraan kon daa ñëw ngir waar, Ngir jox orienté. Waaye borom bi waxul rek li yunzira naasa.
Déedéet.
Wala li yunzira al muminin.
Déedéet.
Waaye fii li mu wax moom mooy man kaana xayya. Mooy koo xamante ne dafay dund, day am yëg-yëg.
Dem yëg-yëg.
Te xam nga Te xam nga nit nee na léng di dund, di dox ak a yëngu, suñ borom tudde ko ko dee.
lay dund. Waaw.
Nga xam ne moom day dox waaye day nelaw.
Waaw, amwaatun xayru ahya.
Voilà, amwaat xayru ahya. Léegi nag man kaana xayya, kon mooy ki nga xamante ne dafa am ay yëg-yëg. Ki nga xamante ne dafa am ay yëg-yëg, dafa am conscience.
Conscience.
Waaw, xam nga nit bu conscience am deewee, conscience mooy yëg-yëg.
Mooy yëg-yëg
yi nga xam ne moom la daan am. Jomb naa def nangam, rus na maa def nangam, waaye ragaloo koo def.
Ragaloo ko def, dëgg la.
Xam nga ñun dañuy jàpp ne am naa fit, am naa nangam, kon dama koy def parce que du mujj fenn. Waaye nit fit dafiy nekk, xam-xamu def ko nekk fi, waaye jomb te nekk ci moom. Nga am loo xam da nga koo jomba def sa diggante ak sa borom. Loolu mooy yëg-yëg.
Dëgg la.
Yëg-yëg bi mooy ki nga xamante ne kon kooku alxuraan loolu daa bokk ci li ko tax a jóg. Mooy mu nekk aw waaraate ci moom. Waaye yow mi ci waaru ba tiit, jël programme alxuraan di ko defee, santal yàlla, parce que ndekete yow bu fekkonte ne da ngay dee, da ngaa dee bi alxuraan ñëwee doon na ruux. Ndax alxuraan bokk na turam yi ruux.
Ruux.
Maanaam mooy loo xamante ne prise la. Bu fekkee sa batterie dafa wàcc ba fay, wala batterie bi nemm, alxuraan mooy ñëw déclenché la pour nga amaat charge mën a continuer waat.
Waaw, wa kadhalika awxayna ilayka ruuxan min amrina.
Seetal loolu.
Mooy ruux bi ñu ngi Loolu, waaw.
Seetal loolu. Foofu borom bi ruux la wooye alxuraan. Waaye foofu mu ne ko ruuxan min amrina. Maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman.
mal wala Iman.
Waaw.
Walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina.
Wallahi ndeysaan.
wa Innaka la tahdi ila siratin mustaqim.
Wallahi ndeysaan, wallahi.
Sirati llahi alladi lahu ma fi lsamawati wa ma fi l ard, ala ila allahi tasiru l umur.
Allahu akbar.
Alquran a neex.
Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan, imam, alquran daa mat a waxtaane.
Wallaay.
Daa mat a waxtaane.
Daa mat a waxtaane.
waaye Waaye itam daa mat a dégg fi muy waxee.
Dëgg la.
Ndax li mu wax yonent bi ci aaya ji dafa neex. Wa kadhalika. Kon du lii dongu.
Déedéet.
Waaye naka noonu.
Naka noonu.
Waaw, yi ma la doon defal ak yi ma doon def, yi ma la fi ma jaar ak yow ba tànn la, nga gën fi doon al amin. Tànn la ba amul lu ñu lay sikkale.
Ndeysaan.
Tànn la nga dund ba am 40 ans, ma door laa nommé.
Doom naa.
Ndax bu fekkoonte ne da nga am 18 ans ma def la yonent, nit danaan dañ koo teel a responsabilité, moo tax mu moytandiku yu bari. Waaye fi nit doon toll bañ ko naan déet, ba nga fa tollee waxuma la déet, waaye da ngaa fexoon ba moytandiku ba bi ngay am 40 ans kenn amul lum lay tuumaale.
Kenn amul lum lay Waaw.
Waaw, foofu ma jaar ak yow. Moo tax ma déey la nag, ma wàccee ci yow loo xam ne ruuxan min amrina. Waaw, yëg-yëg la, sirru la.
Sirru la.
Sirru la, sirru la, mooy tax nga mën a nekk. Waaw, ne ko nag lu jiitu ma la koy wàccee, mënoo woon a bind, xamoo lan mooy ngëm.
Wallahi.
Waaw, walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min ibadina.
nuuran Ibadina.
Allahu akbar. Ah imaam, téere bi neex na.
Waaw, gis nga nuur mooy doxal lépp.
Waaw, parce que
Moo xam nuur artificiel la, moo xam nuur boo xam ne maanaam bu réel la.
Dëgg la.
Mooy doxal lépp.
Dëgg la, parce que itam bu ñuy gis nii leer a tax ñuy gis.
Leer.
Bu làmp yi fayoon ñu làmbatu.
Ñu làmbatu.
Waaye nag li ñu war a doxal ci àdduna it am na lu ñu ko war a niital.
Ngoog.
Loolu mooy alquran.
Mi ngi noonu, Mooy alquran.
Waaw, nuurun ala nuur.
Waaw, boobu nag mooy nuur dëgg Ngoog, allahu nuuru samawati wal ard.
li nuurihi man yasha. Wallahi ndeysaan.
Moo tax yàlla lépp nuur la ko tuddee. Moom nee na moom nuur la, allahu nuuru samawati wal ard. Mu ne yenent bi nuur la, qad jaakum min allahi nuurun. Mu ne alquran bi nuur la. Waa nuurun wa kitaabun mubin. Mi ngi noonu, gis nga, wa anzalna ilaykum nuuran mubina. Gis
Allahu akbar. Borom bi tudde na alquran fu bari nuur.
Nuur ma ngoog.
Waaw, tudde na ko fu bari.
Wallahi.
Waaw.
Wan nuuri alladi anzalna. Gis nga si suratu talaq.
Waaw, Yi ma wàccee ci yow.
Mi ngi noonu. Am
mu koy wax ba ci leer gi nga xamante ne wàccee naa ko ci yow. Muy alquran.
Allahu Mooy solution.
Te leer mooy solution. Leer mooy solution.
Waaw, moom fu mu am rek solution am.
Waaw, lëndëm mooy ay crise. Moo tax lëndëm borom bi da koy def jam'u.
Waaw.
Zulumaat lay wax. Mu nekk ay crise parce que crise yi daa bari.
Mu ngoog. Wallahi.
Crise économie, crise morale, crise de sécurité, crise sanitaire bi ñu dund.
Waaw. Waaw.
Crise yooyu yëpp ay crise la.
Moo tax mu ne at kitaab bi.
Waaw.
Alif laam ra. Kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min alzulumaati ila annuur.
Mi ngoog.
Gis nga, mi ngi noonu.
Téere bi maa ko wàccee. Li tax ma wàccee ko mooy ma génnee leen ci crise yi ngeen nekk.
Ah, ma ngoog.
Zulumaat.
Waaw.
Crise yëpp.
Lu waay di def rek, crise ba mu ca nekk, alxuraan daa ñëw ngir génne ko ci.
Génne la ci.
Waaye nag nuur moom mu def ko muy benn.
Benn.
Waaw.
Moom pluriel déedéet.
Solution moom benn solution la.
Singulier la, du doon pluriel.
Moo tax mu ne yoon wi jëm si ci man wenn yoon la.
Benn yoon la.
Bu leen ko bàyyi di topp yoon yoonaan yi subu la, bu leen ko bàyyi di topp ñall yi. Waaw, bu boobaa da ngeen di tàqaliko.
Da ngeen di tàqaliko.
Waaw, ndeysaan.
Allahu akbar.
Ndeysaan.
Alxuraan Baa ceeg lépp ay kéemtaan la.
Macha Allah. Dëgg la.
Lépp ay kéemtaan la.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Moo tax fexe ba jubóog borom bi, jubóog téere bi, te di ko nafar, te di ko dund ak a settantal, lu am solo la.
Ñu ngoog nature bi ni ko Yàlla organisé, lépp loo ci déplacé rek day indi problème.
Dëgg la.
Waaw.
Ñi nga xam ne dañuy dund alxuraan yi, daa mel ne dañoo mujj nite sax far.
Dañoo mujj nite.
Dañoo Maanaam nit du nekk nitu alxuraan ba noppi con, maanaam déedéet, con wala mu baadoo la lool. Alxuraan day loolu da koy dindi ci nit.
Da koy dindi si nit, waaw. Moom goog da koy dindi si nit. Defar ko mu doon beneen nit.
Waaw, mën a dal, mën a yiw, Mën a rafet comportement, xam ni muy jëflanteeg nit ñi, xam waxiin.
Ngoog. Nite. Ngoog.
Yu baree bare alxuraan da koy mooñe noonu nit.
Waaw, da koy defar façon boo xam ne bu fa tollee sax moom dafay mujjee tiim nit ñëpp sax.
Dëgg la.
Ci jikko, ci lépp.
Dëgg la.
Xam nga alxuraan ba mu ne wasaari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ard uiddat lil muttaqin.
Dëgg la. Cey.
Lim ci teg moo yéeme.
Allahu akbar. Allahu akbar. Lu mu ci teg?
Alladina yunfiquuna fi sarraai waddarraai walkaadimina alghayda walcaafina an innaas wallahu yuhibbu almuhsinin.
Allahu akbar. Wallaay ndey. Xoolal, xoolal, xoolal jikko yooyu.
Jikko yooyu.
Xoolal jikko yooyu. Waaw, gaawantu leen.
Waaw.
Damay faral di wax ne borom bi ku mën a jàngal nit la ba mu am personnalité.
Dëgg la.
Ndax bu dee wut àllal ak àdduna, du la wax gaawantu.
Déedéet.
Maanaam fam suu la lay wax.
Waaw, fam suu, waaw.
Waaw, mooy doxal ak sa personnalité, doxal ndànk, parce que li ngay dàq da nga ci jot bu dee sa wërsëg. Waaw, loo defi tappale ba jot ci da ngaa yàkkamti.
Wallaay.
Waaye boo teeyoon jot ci ndax yaa ko moom.
Cey.
Moo tax mun la àndal ak personnalité. Waaye bi ngay wut ak mbaax nag, mun la gaawantul.
Waaw, wasaari'u.
Waaw, boo déggee fu ñu defee lu baax, nga war faa def, bul ne damay bàyyi ba suba.
Allahu akbar.
Waaw, gaawantu gi tigtalewul ne dawal njëkkanteeg waa ji, waaye bul diit diital.
Li nga wax dafa am solo.
Bul diit diital.
Xoolu baat yooyu bu lay xëcc ci lu baax.
Waaw.
Ci boppam.
Danaan la bul ko Fafirru ila Allah.
Fa firru ila Allah Wasaari'u ila magfiratin wa fastabiqul xayraat.
Waaw, fastabiqul Waaw.
Allahu akbar. Fa Waaw.
Daw leen. Fafirru ilallah, daw leen, ñu ne fan, mu ne ilallah.
Waaw.
Jëm ci Gaawantu leen jëm ci tudd Yàlla.
Fasaaw ila dikrillah.
Fii wasaari'u ila maxfira.
Allahu akbar. Allahu
Bu dee ci wut wërsëg nag, mun la famshu fii manakibiha.
Allahu akbar.
Waaw.
Wa kulu min rizqi.
Famshu mooy doxal, waaye dox bu ànd ak personnalité. Waaw. Li ngay li ngay wut, na nga ko wut ak sa dignité.
Ànd ak nite, ànd ak dal,
Bul jaay sa ngor ba am ko, ndax kon après da ngay rus.
Abadan. Ngay rus.
Parce que doomu aadama lu mu amagul rek la bëgg. Damay faral di, maa ngi la koy wax.
Dëgg la. Dëgg la.
Nit ki léeg-léeg nga séen dara bëgg ko. Maanaam bu fekkee alalu àdduna la, am nañu ko am ba noppi.
Dëgg la.
Gis nga, bala ngaa jaay sa ngor ngir jot ci, xoolal ñi ko am ba noppi, ndax bëgg ngaa mel ne ñoomam déet ba noppi. Waaw,
Parce que ak bari looy ut.
Xoolal, xoolal, xoolal ñi ko am. Li ngay wut ba mu teelaa nelaw, am na ku ko am koo bokkal toog di waxtaan, ndax yow bëgg ngaa mel ne moomam déet.
La ilaha illa.
Léegi foofa boo àggee ba toog fa, nooy mel?
Dëgg la.
Boo àggee ba toog fa, soxlaatoo ko, leneen ngay siggi di ko xool. Loolu ngay wuti, lan la la mën a yokk? Moo tax borom bi ne wasaabe wa kon wasaarexu ci aaya ji nga jàng, waaye ilaa maxfira min rabbikum.
Ngoog. Gis nga.
Mu ñëw nag di la wax léegi li ma doon wax ne alxuraan day defar jikko. Borom bi di la mooñal sa jikko yi ni mu war a mel.
Ma ngoog.
Ndax àjjana la wax ne la ñi ma ko préparé mooy almuttaqin, ñi ma bàyyi xel.
Ngoog.
Nga ne ko ñooy ñan? Mu ne alladina yunfiquuna fi sarraai wa darraai.
fi sarraai wa darraa. Xoolal jikko ji kawe ji.
Allahu akbar.
Waaw.
Imaam, nooy déggee al maanaam al infaax fi saraa wa darraa?
Waaw, moo nit ki étape bi mu mën a toll, moom dafay joxe. Moo xam mu nekk ci moment de difficulté wala mu nekk ci facilité, moom day joxe.
Dëgg la.
Maanaam moom benn situation du tax mu changer.
Dëgg la.
Am na koo xam joxe na, waaye contexte bi muy dund moo tax mu joxe.
Non, kii même moom vraiment mënuma daal di mer. Ñaa ëllëg sa mu ne damaa nekku doon. Waaw, sur boobu bi may woo, vraiment damaa nekku doon moo tax.
Waaw, am na koo xam ne moom contexte boo ko mën a fekk moom day joxe.
Allahu akbar.
Bu amee dina joxe, bu ñàkkee dina joxe. Lu mu am bokk ak ñëpp. Kon fi sarraa wa dar, moo xam mu kontaan, moo xam mu ñàkk kontaan. Kon wal kaadimina al ghayza, xoola ma lii lu mu amee solo.
Allahu akbar, allahu jooju maanaam nëbbu mer.
Te loolu Nëbbu mer ak jafe.
Waaw, xam nga mer mënta ñàkk. Nit koo gis dana am lu ko naqari.
Waaye wan ko. téye ko.
Waaye fi ñu rawantee mooy nan nga koy téye. Borom bi waxut bul mer de.
Laa ilaha illa.
Waaye nag nëbbu ko. Wal kaadimiina al ghayza. Daa mel ne ak njàmbaar sax foofu lañ koy natte.
Mu ngoog.
Ak njàmbaar foofu lañ koy natte.
Te Alkaadimina al ghayza moom yamul ci mu ne la wannal mer, maanaam nga téye ko. Nga fexe ba kenn du ko yëg. Nit ñëw na tooñ la, xam nga ni kii tooñ na la.
Mu nga mer lool, waaye waa ji liirul sax ci sa kanam ne Waa ne Lam la def naqari na la wala toll na la fenn.
Feeñul sax sa kanam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Waaye alxuraan ne doyul de. Mu ne wal aafina ani naas, nga jéggal waa ji.
Waaw, xam nga wal aafina da nga ciy déggal jël, maanaam jéggal, waaye da nga ciy déggee ci olof jëllale.
Jëllale, allah.
Jëllale mooy mu mel ne defu la dara.
Mu mel ni defu la dara.
Maanaam lim la def mu metti, day mel ne sax defu la dara. Da nga koy jëllale, mooy banaliser ko.
Léegi wallahu yuhibbul muhsinin, xam loolu la ci yàlla teg. Dégg naa Ibrahima Khalil Lo ci benn jotaayam muy wax ne, mu ne yemul foofu de, mu ne nga bàyyi ba ngoon wala ci diir jamono daal, nga ñaw yére bu rafet wala nga gàddu sa mbuusu fruit, ñëw fekk ko ci këram, ñëw ziyaare ko, may ko ko.
Dëgg la.
Wallahu yuhibbul muhsinin.
Noonu sax, maanaam kilifa yi doon liñ doon. Loolu daa bokk ci tax ñi doon liñ doon.
Allahu akbar.
Parce que li ngay wax ni, boo demee ci yonent bi alayhi salaam, ku ne gis na ñi ko doon lor, ni mu doon jëflanteeg ñoom, te yàlla waxagu ko woon sax wax ji.
sallallahu alayhi Waaw, mi ngi noonu.
Waaye moom la ñu royloo, moo ñuy firil alquran. Xam nga kuy toog naan ah man dey diw gëj naa koo gis, te diw mi ngay laaj mooy ki la gën a lor. Waaye lor yim la doon lor nga gëj a gis, ndax moom mooy ki nga xam ne mooy bënn sa puno oto boo dee xëy.
Nga koy laaj,
Mooy ki nga xamante ne moo lay baare ba nga tardé. Yonent bi buy jëm ci jàkka ja moo koy tegal ay dëkk, moo ci tur waasi turu jën buntu këram. Yonent bi seetlu ne une semaine a ngi nii vraiment gisuma benn dëkk ci yoon wi, kenn tuuru fi waasin tuuru jën, kenn baarewu ma, waa diw moom baa mi ngi ci jàmm. Allahu akbar. Nga xam ne yëmul ci loolu, dafa sol dàllam ñëw seet si ko.
Ñëw seet si ko.
Keroog bi ñëwee nee nañ soxna si da ko wax ne ko xanaa dag maa jaawale, xanaa nag mu ne ko déedéet, yow laa seet si. Soxna si ne ko man la diw, man maay ki lay def nangam ak nangam. Mu ne ko waaw, maanaam damaa gëj a gis loolu, ma doon xool ba xam ndax jàmm moo la téye. Waaw, kooku ne ko doo nit, parce que maanaam ci jikko yooyu, jikko yi jëlale ak def lu baax yombut.
Moo tax da lay jëlee ci maanaa al maanaa si matériel suuf si, maanaa lépp loo xam ne lu suufe la, yóbbu la ci li gën a kawe. Laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim.
Waaw.
Thumma radadnaahu asfala saafiliin. Gis nga différence bi? Lii nga wax ni mooy ahsana taqwim boobu noonu.
Xam nga fayu ñëpp a ko man, fayu du njàmbaar. Fayu du njàmbaar. Moo tax sax am na ñoo xam ne boo leen saaga ak yow rek la ñuy wax.
Waaw, ak yow.
Waaye fayu nañ parce que dafa yomb. Loolu la nit ki def nga ne ko ak yow.
Ak yow.
Fayu nga. Li jafe mooy mën a fayu ba noppi baale.
Baale.
Loolu moo jafe. Te léeg-léeg ki lay saaga wala mu lay lor dafa suufe. Kooku mi ngi ci asfala saafilin. Yow nag xanaa bëggoo nekk foofu.
Waaw.
Léegi pour nga fayu da ngay wàcc. Summa radadnaahu asfala saafilin. Da ngay wàcc ba tolloo seeg moom, door a defanteeg moom. Ndax nag da nga mën a yéegaat ba nekkaat fa nga nekkoon.
Ak a jafe.
Moo tax doo ko ki naan da nga doon reewantalu. Maa la gën a reew. Moom reewoon na. Parce que nañ ma baal. Waaye fa alhamaha fujuraha wa taqwaha.
fujuraha
Kon yooyu mi ngeeg ñun. Li la waa ji di jaay ëppalewu la ko.
Ëppalewu la ko.
Waaye li nga ko war a woon mooy lan moo la téye ba mënoo koo def.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga tooñ nit, léeg-léeg nga tooñ imaam Aboubacar di bandi bandi lu télé bi di bonde, te moom mu nekk champion Sénégal ay yoon yoon ci kën fu mu yëngal bopp bi, ndax xam na ne bu dee xeex xajut ci yow. Wax ju ñaaw ji nga ko wax am na baat yu mu fayoo. Te itam ëppoo ko temps. Waaye moom dafa préféré baax. Dafa préféré Wal aafina.
vaccin yi alxuraan di jox la. Ay vaccin la yi ñu alxuraan di jox. Te moom mooy bi gën a wóor.
Tey kon dañoo war a ñakku ñakkum nëbbu mer.
Ñakkum nëbbu mer.
Ñakkum nëbbu mer. Ñëwaguma sax ci wal aafina anin naas.
Mu ngo Mën a gérer mer.
waaye mën a seere mer. Mën a seere mer.
Yàlla jox la beneen vaccin ci suratul furqaan, surat numéro 25. Wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama.
Allahu akbar. Nee na bu ignorant ñëwee, koo xamante ne xamul lu xew, koo xam ne yaa rien compris, jërul nga naan ko xamoo ma, parce que xam nga ne xamula. Xamula, xamul boppam, xamul yàlla. Nee na waxal ak moom jàmm. Waxal ak moom jàmm. Waaw, wax xam nga am na lu ma la ciy nettali rek bi ñu xëy si. Waaw, yu mel noonu léeg-léeg nga gis yu doy waar yoo xamante ne, waaye seeree ko noonu moo gën nga naan man la diw. Parce que amul sens.
Amul benn sens.
Léeg-léeg nga gis kilifa gu mag naan da nga maa xamut. Mais di nga xam ne may kan. Dinaa la def loo xam ne man ay waay tollatul ni di, tollatul ni di.
Jaru ko de.
Tollatul ni de.
Yow koy bàyyi rek ba gars yi xëy na eh yow ah diw la de, mu ne ah diw la, kon diw la. Loolu ëpp solo.
Dëgg la.
Boobaa mooy wàcceel boppam nag.
Dëgg la.
Dellu ginnaaw.
Dëgg la. Yi ñu waxtaane nii neex na ma lool, ndax daa bokk ci li tax ñu gën a ñeme téere bi. Day bokk ci ndam ñu tax ne ñun ñoo ko moom te daa ñëw ngir niteel ñu.
Mu ngoog, muy tadabbur bi rek.
Te ñi nite woon ñëpp dañ cee sukkandiku ba nite. Moo tax joxoñ nañ ay aayaat yu bari yoo xam ne danañ koy def muy ay introduction jotaay bi.
Ngoog, macha Allah.
Waaye tey ñi ngi waroon a tënk suratul Alaq.
Macha Allah.
Ginnaaw biñ ci defee ay bind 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 ab diir a ngi nii. Ci saar woowu lañ nekk di ko jéem a jàngat.
Macha Allah.
Jàngat ko ci jàngat yu am solo. Boo fàttalikoo talaata ji ñu génn, bi ñuy waxtaan ak Oustaz Alioune Sall ci actualité, mi ngi ñuy wax iqra. Waaye iqra ba xam ne allamal insaana maa lam ya'lam. Waaye iqra ba xam ne wa rabbukal akram. Jàngal ba xam ne Yàlla doo nga fi nekk, waaye jàngal ba xam ne teraanga Yàllaa koy joxe. Imaam Aboubacar, boo ñu doon defal synthèse ci suratul Alaq, noo ñu koy génnee?
Macha Allah, bu si njëkk mooy dara bu jiitoo rek day am dayoo. Loo gis mu jiitu, tey ñu ne examen baccalauréat génn na, ñu ne diw moo fa jiitu, mooy première du centre. Waaw, première du centre, xam nga loo fa neex.
Dëgg la lool.
Waaw, kon nag bokk na ci dayoo suraat bi mooy njëkk wàcc ci wax yu. Nga wax yu nu mu réyee, ñu ngi ci doon waxtaan sànq, wax yu muy révélation. Kon li njëkk relevé jóge ci borom bi ñëw ci yeneen salaa sallam mooy suratul Alaq, mooy juróomi aay jiitu.
Allahu akbar.
Kon dayo saar bi ngi noonu.
Allahu akbar.
Li mu njëkk junj nag mooy jàng ak mbind.
Dëgg la, njàng ak bind.
Waaw.
Est-ce que
Ñaar yooyu importance ak dayo bi mu am.
Dëgg la.
Ci développé, maanaam ci yee conscience doomu aadama.
Dëgg la.
Waaye ci defar doomu aadama.
Allahu Allahu akbar.
Waaye ci orienté doomu aadama. Waaye ci dimbali doomu aadama ba mu mën a defaru, defar keneen, defar pénc ba mu ne, defar àddina.
Mën a defaru, mën a defare.
Mën a Mooy njëriñ.
Waaw, ndax itam loolu mooy njëriñ li. Defaru ba noppi defare. Defaru baax na lool, waaye defaru ba noppi di defaree ko gën. Ayca, ayca.
Kon loolu muy bind bu njëkk bi. Ñaareel bi moom mooy li ñuy wax at tuxyaan. Tuxyaan muy mbewte.
Mbewte.
Nga xam ne doomu aadama nekkul woon démb dara. Hal ataa ala al insani xiinun min addahr lam yakun shay'an madhkura.
Seetal loolu.
Ñi jamono ñëw na, moom nekkul woon ku ñuy tudd. Mu nekku fi woon. Ñun ñëpp 1800 nekkuñu fi woon. Tey ñi ngi fi tey.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, léegi nag kookule xanaa du toog di xalaat loolu ba muy dem ba toll foo xam ne Yàlla may ko alal, may ko no place no, may ko daraja, may ko xam-xam, jox ko nguur, jox ko lu ne, ba mu fàtte loola, fàtte fa mu jóge. Kon nag kallaa innal insaan la yatxaa boobu. Léegi nag tuxyaan boobu, doomu aadama boobu xam ne ndeke amul njëriñ. Suratul Alaq bokk na ci lim ñi gën a rappelé mooy suñu demee ba nekk ci moment de force, ñu xam ne duñu dara.
Dëgg la.
Ndax bu ñu fàttalikoo fa ñu jóg ak fa ñu mujj rek, dina tax ñu dal, dalaat, ñu xoolaat la ñuy doxalee.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax doomu aadama il faut mu bàyyi xel loolu, mu xool fa mu jóge ak fa mu jëm.
Dëgg la.
Moo tax boo xoolee benn waay dafay wax ni mu ne ñetti aaya ngi ne ci Alquranul Karim. Ñetti yooyu dafay junju li nga xam ne mooy ñetti yi ku ci nekk rek, maanaam ñetti yooyu ku ci ne rek sa kaw lay këpp rek. Bokk na ci mooy ak tuxyaan, maanaam nit ki bew. Waaw, ki bew nag si kawam rek lay këpp. Mi ngi noonu. Donc beneen bi moom mooy suratu al Alaq. Point yi ñu ciy gën a jàngatee mooy que ne benn destination rek moom moo am, mooy ci borom bi subhaanahu wa taala, mooy inna ila rabbika rujaa.
Allahu akbar.
Nu voyage bi gudd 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 gudd, dinañ dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Loolu kenn mënu ci la maxaala. Nit mën naa wedd lu ne bu mu des dee.
Dëgg la.
Donc nag dee boobu kii la, rendez-vous la ak borom bi subhaanahu wa taala, ndax ci moom la ñuy jóge, wa ilayhi turjaun. Donc ci moom la ñuy delluwaat. Léegi nag naka la ñuy delloo foofu? Léegi nag comme leer na ne kon da ngay dellu ci borom bi, léegi naka ngay préparer bés boobu, naka ngay préparer rencontre boobu, naka ngay préparer dialogue boobu sa diggante ak sa borom? Wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda.
Allahu akbar.
Suratu Mariam loolu la wax, mu ne kenn ku ne dina am audience ak borom bi, toog ak moom, taxaw ak moom, borom bi di ko laaj de A à Z, dundam si lan la ko passé, alalam fan la ko jëlee, si lan la ko dugal, tempsam mu seggiwaat ci biir dund bi, jeunesse li ñuy wax wa an shababihi fii ma ablagh. Waaw, jeunesse am ci lan la ko passé. Kon mi ngi noonu, loolu saar bi daf ñu koy fàttali. Waaye saar bi daf ñuy fàttali aussi ne borom bi subhaanahu wa taala li ñuy wax lépp loo xam ne outil d'enregistrement la boo xam ne tey am nañ ko, moo xam logiciel d'enregistrement la bu doomu aadama xam te yi mu xamagul ci kanam, te yi ñu xam bari na, yi gën a extraordinaire dañuy wax 10 lañu, yoo xamante ni tur yi bari na, du ma ci dugg, mais yi ci bari ci anglais sax lañ ko bind.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Yooyu la nga doomu aadama def, nga xam ne tey dara rëccatul. Tey waxtaan bi ñuy waxtaan ni ñi ngi koy enregistré, te bu xasee bu dugg fa mu war a dugg, ah, mun na fi bañ a génn ba ilaa yawmi diin.
Dëgg la.
Yàlla ne nag man yor naa yoo xamante ni préparé naa ko ci àddina bi, préparé ko avant ngeen yi ñëw, te yooyu mi ngi enregistré, mi ngi denc, mi ngi saytu mboolem li ngeen di doxalee.
Moo tax mu ne ni alam yaalam bi anna Allaha yara. Donc foofu muy ne bi anna Allaha yara mooy Yàlla mi ngi teg ay caméra am moom. Inna rabbaka la bil mirsad. Donc saar bi gis nga fi mu ñuy jëlee ak fi mu ñuy mooy ñu doon waxtaane sànq rek, fexe ba doomu aadama defaru baax, nga xam ne yii bu ko bàyyee xel rek dina tax moom mu nekk nit. Bu dëgëree bopp nag moom continuer ci la mu daan def nag, Yàlla ne yor naa nag armée boo xam ne ay gendarme yoo xam ne ay douanier yoo xam ne ay policiers yoo xam ne ci suñuy waxi jamono yoo xam ne dara du leen rëcc. Te ku ñu tiim ku nekk dinañ la faagaagal. Te la ñu bëgg a def dinañ ko def te kenn du ci mën dara. Parce que ñoom ordre rek la ñuy demee. Ordre bi lu mu laaj ñu def ko. Mooy kiraaman kaatibin yaalamuuna ma tafaaluun. Xam nañ ko. Léegi nag kenn ku ne la war a maanaam fa nga war a dem ak nañ la war nañ war a doxaleeg yow, xam nañ nan lañ koy defee. Moo tax mu ne laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaaluuna ma yumaruun. Donc yooyu xilaazun lañ, malaayka yooyu shidaadun. Na nga nekk ay malaayka yoo xam ne seen bind dafa tar lool, seen jëmm dafa rëy lool, dañoo ñàng lool, dañoo men lañu war a men ngir mën a def la ñu war a def. Donc saar bi daf ñuy jàngal loolu. Waaye nag kon nu waxtu bi xat-xat-xat, ni waxtu bi yaatu yaatu, nu ñu nekk nekk ci bànneex, moo xam ci lu ñu étape bu ñu mën a toll, ci condition yi ñu mën a toll rek, bu ñu topp li ñu dul jëriñ, nañu topp lu ñuy jëriñ. Mooy ñu bàyyi suñu xel borom subhaanahu wa taala. Kon nag bul topp lépp loo xam ne daf lay wàccee ci yoonu Yàlla. Kallaa laa tuti'hu. Kon wasjud waqtarib. Kon nag na nga jaamu Yàlla ngir nga jege borom subhaanahu wa taala. Dernier point bi nga xam ne moom laa ciy junj mooy xoolal diggante iqra ak diggante wasjud waqtarib la ci nekk nu mu guddee, mooy importance su jàng balaa dara. Kon nañu gën a fonk jàng.
Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf imaam, jazakallahu xayran. Jërëjëf mbokk yi ñu doon topp ci tadabbur, rawatina saar wi nga xam ne moom lañ doon jéem a tadabbur ab diir a ngi nii, di suratul Alaq. Def nañ ci suñ kemtalaayal kàttan, waaye mënoon nañoo defaat émission yu toll yi ñu defoon ci saar wi te du ko tax a jeex. Waaye nag jaar nañ ci jaarin woo xam ne booy tadabbur alquran da lay delloowaat ci alquran. Jombut ñu jëlaat beneen aaya wala weneen saar di ko tadabbur mu delloowaat ñu ci Alaq. Ndax faaw itam mu nekk ak buum goo xam ne day jokkalante. Boo seetloo bi ñu tudd suratul Alaq, tudd nañ ay aayaat yu bari. Daanaka ruq bu ne ci alquran tudd nañ ko. Exemple lu ko layale ko liñ doon wax. Noonu la alquran bindoo. Yal nañu Yàlla def ñu doon niti alquran.
Amin, amin.
Ndax boo xasee ba doon nituk alquran, da ngay gëm ne bokk nga ci ñooñ Yàlla yi. Nituk alquran mooy jéem koo jàng, jéem a bokk ci ñi koy jàngale, wala jéem a bëgg ñi koy jàng, waaye jéem leen a dimbali, jéem koo jëfee te bañ cee bañ a bokk koo xam ne amoo ci soxla. Beneen bi ci des, góorgóorlu ba alxuraan itam nga am ak moom programme. Imaam, loolu ci li ñuy jeexale la bokk. Def naa ci ay bis gii maa yow ak Mouhamadul Amin Dramé fële ca 2STV émission.
Ndeysaan, wallahi.
Ki ñuy dégg te bëgg a jàng alxuraan te nekk mag, amal nañ ko programme mu mën a mokkal alxuraan.
Ma ngoog, ngoog.
Benn bis bu set buy jàng benn aaya mokkal ko. Maanaam tey par exemple mu ne bismillahi rahmani rahim, iqra bismi rabbika alladi xalaq. Yam foofu. Bisub tey bi nga xam ne loolu la jaayantee mokkal. Bu subaa mu mokkal xalaqal insana min alaq. Nga xamante ne noonu lay def. Bu ko defee, waxoon nañ ne ay at yu néew dana mën a jeexal kaamil bi yëpp.
Kaamil bi ci 17 ans.
Daal di tàmbalee bokk ci niti alquranul karim. Incha Allahu taala danañ leen tëral programme boo xam ne ñi bëgg a def loolu danañ noppi ngir taxaw ci man ak imaam, gunge leen ci. Gunge leen ci programme bi, ànd ak yéen ñu saytu ko. Loolu mën nañoo amal njariñ. Ma bàyyi la nga tàggoo ñi ñuy seetaan.
Jazakumullahu xeyran. Di ñaan borom subhaanahu wa taala mu may ñu dégg ak topp.
Amin.
Lii lu ndaw la rek, lu tuuti la rek ci li nga xam ne moom la ñu Yàlla xamal ci saar wi. Waxuma la nag li saar wi ëmb ak li keneen ak keneen ak keneen xam.
Dëgg la.
Bu ko génne woon ci saar wi dina gën a, saar wi la ñuy wax de, ah noonu la de, boobu jub na, ma ngoog. Léegi mu dégg wolof, waaw.
Léegi jàmbaar nga, macha Allah, macha Allah.
Ma ngoog. Kon loolu dafay wane kéemtaanu alquran ak dayu alquran.
Dëgg la.
Noo ko jàngat jàngat des na. Moo tax kenn du ko salfaañi lañ koy wax. Gaawantoog yooyu, waaye lem ko teg ko fële. Da ngay jël sa temps di yadabbaru. Loolu mooy objectifu jotaay bi, émission wu at tadabbur. Moom ngoog, jazakumullah.
Jërëjëf, jërëjëf imaam Aboubacry Traoré, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, beral cant ak ngërëm ñi ànd ak ñun ci émission bi yëpp. Bu daanoo ba dugg ci YouTube bi, Pape Doudou dana gis ne nit ñi safoo nañ ko lool, danañ ko aimé, danañ ko commentaire, tey dañ koy partagé, ñenn ñi danañ ma woo téléphone wala ñu woo imaam Aboubacry. Loolu sagal alquran la, sagal la ñun ñi nga xam ne ñoo ngi waxtaane alquran ci biir scène bi. Beral ci am nuyoo suñu xarit Cheikh Fadel Ka bu Guet Ardo, nekk fii ci Sébi Xotaan, di doomi soxna waaye di wétli konteeg ñun jotaay bi. Ci moom laay teg nuyoo bi, mu nuyul ma mboolem sëriñ si nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel jotaay bi. Xam naa imaam Aboubacar dana d'accord ci loolu. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen ba gaawu bi di ñëw, incha Allah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel Ali Imran TV di ñu topp ci internet bi, ñoo ngi leen di nuyu. Seen émission At-Tadabbur, émission bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane Alquranul Karim, téere Borom bi subhaanahu wa taala. Afala yatadabbaruuna alquran. Seen émission At-Tadabbur a ngi noonu di tolloog settantal, ñu xoolaat téere bi, waxtaane ko, nuróole yi ci nekk, njàngiin yi ci nekk, njàngat mi ci nekk, topp Alquranul Karim. Ali Imran TV lay amee ay bis gu jot. Seen mbokk Mbacke Sylla ngeen ci àndal, ànd ak imaam Aboubacar Traoré, mu indi ay njàngatam ci téere bi. Mbokk yi, Alquranul Karim suñu dund la, moo ñu netti la xewoon démb, nett li ñu lii ñuy dund tey, te moo ñuy wax la nar a xew ëllëg. Inna haadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Topp leen ñu, ñu ànd settantal téere Borom bi subhaanahu wa taala ci Ali Imran TV, ca kaw ca kanam.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ànd ak association Ali Imran Asura. Ku ko wax sa xel day dem ci Oustaz Alioune Sall, waaye day dem ci taxawaayu Ali Imran. Ci biir Ali Imran TV ngeen ko fas yéene amee. Oustaz Alioune Sall teew, Imaam Ahmad Dame Ndiaye teew, ñu indil leen thème bu méngoo ak jamono ak suñ mbiri diine, firi leen ko, faram fàccee leen ko. Oustaz Alioune, bis boobu daa mel ne jar naa waajal.
Bis boobu jar naa waajal, sëñ Mbàkke. Waajale ko nañ ko daan waajale, rawatina nañ ko waajale daaw.
Dëgg la.
Ren nag Yàlla daa def ñu am suñu yëfi bopp, parce que ci ne jaarale incha Allah bu ñu tam xaritee ba ci ëllëg sa, muy Ashura, ñu defe ko nañ ko daan defee. Buñ ko mënta defee fañ ko daan defee it, defe ko nañ ko defe woon daaw, te am luñ ci yokk incha Allah.
Ñu war a ànd ak mbokk yi ci benn plateau spécial ci biir Ali Imran TV.
Ali Imran TV, benn plateau spécial, Cheikh ko suñu mbokk sa Ahmed Dame Ndiaye, Cheikh ko yow mi nga xam ne bu keroog yaa yor kàddu gi di jox ki ak di jox ki incha Allah.
Incha Allah, loolu am na solo Oustaz. Xam naa kon ma bàyyi la nga woo ñi nga xamante ne mooy partenaires yi ñu war a ñëw ànd ak ñun ci sponsorisé jotaay bu mel noonu, waaye woo it ñi nga xamante ne ñooy abonné yi nekk ci biir chaîne bi, ñu ànd waajal ko te partagé ko, yëgle ko ba mu gën a yaatu.
Wax ji am na solo. Jombul ñi nga xam ne ñooy sponsorisé bind nañuy lettre pour bëgg a dem ci ñoom, ndax ñu jàpp ci liggéey bi, seen bi mën koo tas, ñëpp jot ci. Rawatina ñi nga xam dañoo abonné ci seen bi ba noppi nag di laal notification boobu, sëñ Mbàkke, te di ko partagé. Bëgg nañ daal ñëpp seetaan ko ci bis boobu incha Allah, ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Macha Allah, loolu am na solo. Kon soppee Oustaz Alioune Sall yi, ñi nga xamante ne seen diine ñor na leen, ñi daan bàyyikoo ci région yi, di bàyyikoo ci biir dëkk bi, di ñëw ca terrain Castor di ànd ak Oustaz Alioune Sall ak association Ali Imran. Ren Ali Imran Asura ci biir télévision Ali Imran TV la ko fas yéene amale. Jërëjëf, kon nag dig daje booba incha Allah.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا.